Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalib yi, ñu ngi nuyu ñëpp waaye mën a ne di am mbégte lool nag ci suñu gan yi nga xam ne ñu tedd lañ bokk ñoom liggéey bi itam, nga xam ne waar yi wax dëgg Yàlla ñu ci jàmbaar lañ, te ñoo moom liggéey bi itam ñu leen ciy gunge rek. Kon nag bu Yàlla dogalee ñu ñëw fekk ci liggéey bi seere ko, dañ ci mën a bég sant suñu borom bu baax a baax. Gan ñi nag mooy waa académie Minane, suñ seex mii nga xam ne mooy doom ci sëriñ bi, suñ seex Mouhamadul Mountakha jiite ko, ànd ak sëñ Moussa moom sëñ Moussa moom sëñ Basiru. Ñu ñëwoon nag ak mbokki taalibe yu bare bari, ñu ñëwoon ànd ak ñun ci liggéey bi, muy ndog yi ñuy def fii ak waxtaan yi ci koor gi ngir dundal koor gi ci ruu ak ci jëmm. Ñu ànd ak ñun ci yëpp nag, te nag jekk nii lañ koy defee ci luñ mas a nekk itam, ñoom itam luñ mas a nekk ñu ànd ci ak ñoom. Ndax ni ma ko wax ci njëlbeen gi rek, liggéey bi benn la, kenn ku ne dangaa nekk fenn rek, waaye yéene ji benn la, kiñ koy liggéeyal itam kenn ki la. Moo tax faaw rek ñuy jaxasoo di àndandoo ndax mu gën a jekk, gën a rafet, gën a mat. Moo tax tey bég nañ lool. Kon ni ñuy def mooy jox sëñ bi kàddu gi mu sànni ci ay kàddu ni mu gisee liggéey bi ak soññee mbokki taalibe yi ni ñu war a jàpp ci liggéey bi ak ni ñu war a jàppe barab bi ak lépp lum ci xalaat ne war na ko cee soññee rek. Ñu ngi jéggul nag.
Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala xadimihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, mbokki julli, ñu ngi nuyoo lu bare bare bare, waaye nag nuyoo bépp ñu di ko teg ci loxol Muxaddamatul Xidma ñi nga xam ne tey ñoom lañ ñëw nii, ñooy borom liggéey bi. Waaye ñu seet ñu woowoon ñu ko waxee ñu invité ñu ñëw fi ci turu académie Minane Baaxil Xadim lil ulum al islamiyya. Waaw, kon nag ñu ñëw fi. Waaw, mbooloo mépp ma amoon yéenay ñëw, waaye nag ñun ñoo ñëw teewal leen. Maa ngi ànd ak sëñ Moussa moom sëñ Moussa moom sëñ Bachir, ànd ak Oustaz Alaaji Matar Seck. Waaw, waaye ànd ak Mamor Cissé, ànd ak Cheikhouna Xuma Moussa Ndiaye ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne amoon na yéene ñëw, xam naa daa fekk ñu nekk ci yeneen rek. Waaye ñun ñëpp nag ñu ngi ñëw, ñu ngi ànd di leen nuyu lu bëree bëri, di am mbégte baax nag ci liggéey bi, liggéey bu rëy bii nga xam ne moom ndax liggéey ci jumaa ji, jumaa Sëñ Tuubaa ji, waaye ci jëmmi Sëñ Tuubaa ji, muy liggéey bu rëy rëy rëy. Waaw, kon nag ñëw fi teew fi rek doyoon na sëkk, waaye nag ànd, waaye nag fekk ñëw fekk fi waxtaanu diine bu am solo wi ñu fiy def te di ko def bis bu set ci koor gi. Waaw, waaye ak itam liggéey bu rëy bi ngeen liggéey, ndogo yi nga xam dañ koy yaatal ba nga xam ne ñu baree bare fi la ñuy ay junni ñoo ñëw di fi doge si, loolu itam di dolli ko ci di liggéey bu rëy rëy moom itam. Waaw, ñu am mbégte baax nag ñëw ànd ko ak yéen comme ni nga ko waxee rek, ni yàgg nañ ko leen wax, lépp day benn, lépp tool Sëñ Tuubaa la. Waaw, kon nag ñu bokk tool bi. Waaw, lépp lu ngeen lu xew incha Allah dañu bëgg ñëw ànd ko yéen. Ni nga xamee ne yéen noonu ngeen koy def, lépp lu ñu xewle ci fu mën a doon ci ëtti Daaru, ci ëtti Tuubaa yi, moo xam Daaru Minam la, yéen ñëw ànd ko ak ñun. Kon nag ngeen xam ne daal suñu xol sedd na. Liggéey bi tam liggéey bu rëy bu am solo boo xam ne ku ne am na fa am na yéene di fi teew, waaye ku ne am na yéene bokk ci. Waaw, kon nag dañuy gën a soññee rek, waaw, gën a soññ ñëpp rek ñu gën cee jàpp ndax liggéey bu rëy rëy la. Waaw, ndax waxuma la conférence yi nga xam ne xam-xam bu ne dafiy génn, loolu waaye réer lu ne ñu jëm koo leeral. Waaye nag ndogu yi nga xam ne tam ñu bare bare fi la ñu doge si, te am na ci ñoo xam ne sax ñoo bu du woon ak loolu moom mën nañoo tumuraanke wala yooyu. Kon daal ñëpp war nañ cee jàpp, ñu ngi soññ ñëpp, di ñaan rek Yàlla def dool tawfeex na nangu liggéey bi ci barke Sëñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal. Waaye nag yo gën a jàpp na lépp, waaye yéen a jure ji ngeen am, waaye Yàlla jàpp na lépp ci barke Sëñ Tuubaa. Waaw, te Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi yëpp te am nañ ci yaakaar bu baax. Kon nag noonu rek la, jërëjëf, saaka ma la xeyr.
Jërëjëf sëriñ bi, kon ñi ngi sant bu baax a baax, di dellu di feeñal suñu mbégte rek, dellu tam di leen ñaanal académie li tax ngeen xalaat ko ba sos ko, ngeen daje ceeg lu kawe njort, lépp ànd ak ngërëmul sëñ bi.
Te xam naa ne li tax ñu sos ko itam weesuwut lu dundal ndoonu mag ñi, tasaare xam-xamu diine, man cee nàmpatal ndaw ñi ba ñu mën a dund seenu taalibe, mën a jëriñ Sëriñ Tuubaa. Loolu nag moom ñëpp ngeen ko defal. Kon nag Yàlla na ci Yàlla jàppale, defal leen ci tawféex ba fi ngeen bëgg mu àgg fa, mu àgg fa. Moukhaddamatoul Khidma moom ñu ngi seen wet, lu ngeen soxla ci moom rek incha Allah moom jekk nañ. Ñu ngi leen di sant bu baax nag, ñu di ñaan tam ñu yàgg ko ànd ci barke sëriñ bi. Jërëjëf.